Bili Ba mu Amadou Ba. Ma man nga. Man de mënuma am ndey ju gën a rëy sama yaay ji. Man de mënuma am ndey ju gën a rëy sama yaay ji. Aïcha Bili Ba sama yaay la. Yàgg nga ma teral. Doom ju baax moo sagal yaay. Doom ju baax moo sagal yaayam. Wi leele leele.
Ay ca fonkal say wayjur, gàllaaju foo mën a jëm la, ndax ñooy sa dunya ak laaxira, rawatina yaay ji nga xam ne toor fa kàlla moom la la Yàlla booleel. Ndax it nag Yàlla wax loo yonent bi ni ko aljana mi ngi ci suufi tànk yaay yi. Kon nañu gën a fonk wayjur yi, da ciy gën te baax. Fi mu toll nii ñu ngi en direct sur la chaîne leader mu di Sen TV. Noonu la ñu nekkee direct ci page officielle bu Zik FM, noonu tamit la ñu nekkee direct ci Zik FM. Xam naa njoon nes lëf dañuy del di bàyyi Zik FM, ñoom ñu joxe xibaar yi ci kàllaamay olof ci yaatal. Waaye ñun dañ koy wéyal ci Sen TV, dañ koy wéyal tamit ci page officielle bu Zik FM. Ñu wax ne yéen ñi nekkee Zik FM 89.7, bu leen neexee continuer di seetaan foofu, bu leen neexee tamit ngeen ñëw fi ñu daal di koy lang mu neex lool.
Mi ngoog.
Doon ay ca nuyuwaat téléspectateur u Sen TV, nuyuwaat tamit auditeur u Zik FM, nuyu tamit ñi nga xam ne mooy internet u Zik FM yëpp, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Njoon ñu fàttaliwaat sponsor yi ñu àndal.
Ay ci sponsor yi ñu àndal bokk na ci 1xBet mi nga xamee ni mën nañoo télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, ñu mën a parier en ligne, mën a am ay neexal yu toll ci 10 000 dollars, maanaam 5 millions de francs CFA. Mbaa nga ñëw ci suñu site internet ci www.1xbet.sn. Bu ko defee itam nga mën a am ci neexal yooyu. Li jar a fàttali nag mooy pom yi, c'est interdit au moins de 18 ans, maanaam ku amul 18 at bokkoo ci pom yi.
18 at.
Waaw.
Ay ca bu ñu ca jógee njoon nanu ñu ànd ak tamit Sidi Universel Trading mi nga xam ne moo ñu indil boisson yii di boisson cidre fruité bio. Ku wax bio mooy li nga xam ni toir fakal dañ ko bàyyi ci anamam, mu ñor ci ndeyam, tàbbee ci ndeyam, ñu doog koy jëfandikoo. Loolooy loo xam ne bio la. Donc ñu defaree ko à base de pomme. Am na ci boo xam ne à base de pomme la, beneen bi nga xam ni à base de pomme ak fraise la, maanaam mix la, wala boog bu la neexee nga ni cocktail la. Waaye am na ci boo xam ne dañ ko defaree à base de pomme rouge. Sidou Universel Trading moo ñu ko indil fii ci Sénégal, waaye boisson bi mi ngi jógee ba Suède. Njoon képp koo xam ne bëgg na ci, mën naa woote ci numéro téléphone yi bu fekkee jege na la, comme ça nga wax ñu numéro téléphone yi nga xam ni tubaar fa kàlla ku ci de woote di nga jënd jëfandikoo mbaa nga jënd jaayaat. Su ko defee gars yi mën koo gis noonee lañ koy gisee nii ci plateau bi. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ci daaj ji barkeelu. Bu la neexee nga daaj ñu barkeelu ndax yëf yi.
Man ba boo ma teelee sedd nii sax moo ma gënal. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 090 60 04 wala 77 090 10 12. Ñaari numéro yooyu boo ci woote, di nga am boisson bi nga xamee ni moo di boisson cidre fruité bio. Te baax ci digestion, ah, baax ci dindi graisse yi ñu la jël ci sunu yaram. Ballonnement de ventre, ñi nga xam ne problème boobu la ñu am. Mën nañoo naan boisson bi. Am na ñetti parfum: pomme, pomme rouge ak pomme fraise.
Ballonnement de ventre moom wax di lekk da koy indi.
Lan da koy Koo xam day lekk rek.
wax di lekk rek. Maanaam lekk di wax rek.
Ah.
Di lekk di wax.
Ngelaw yi dugg.
Loolu day dugg.
Ok.
Lekk di wax, ñi nga xam ne ñuy lekk lekk yu lekk ba pare boole ko wax ju bëri rek, toog ci ndab li wax rek.
Alaaj, mën nga maa teel a servir de tey.
Nii nii nii.
Waaw, yow servir ma rek. Soxu man laa xam mu servir ma. Alaaj, bu servir soxu de. Pomme fraise lay naan. Sedd naa alaaj, gëj naa sangu, gëj naa sangu bàyyi yooyu, gëj naa sangu yooyu day métti, day compliqué. Téléspectateurs yeeg auditeurs yeeg internautes yi, bu leen tiit, naa leen naanal seen wàll. Sobe ok. Moo gën a rafet di.
Am na ci bët yoo xam ne dañu xool yàqu.
Waaye ma naanal leen seen wàll. Mama jigéenu mbay doose semmal mbay.
Bëti internet yeeg téléspectateur
Mbay nee na moom nan ko semmal.
Mooy bi muy kii.
Waaw, te mère bi naan ko yàlla na la Yàlla lafal cat.
Xanaa boo teewee ñu daaj.
Jot tey bii laa lay jox, dégg nga.
Alaaj, xel ma pomme fraise bee laa wax de.
Non, mënoo dëkk pomme fraise.
Alaaj, xanaa du may naan waaye damay génn naanu.
Yow su ma dëggoon ak yow, xoolal, danañ teg añ ba ñëpp ñu ne kenn du añ.
Naan la.
Dañuy tuur añ bi parce que damay bëgg a forcer leen rek.
Damay ne ba ma sama nijaay doon aj ci kaw de.
Sax xaaral.
Bu ceeb bi tegee.
Waaw saxa ya noo xoolal, xam nga bee passé dañ leen bàyyi woon ngeen ñam kii bi fraise bi, yaa soxla.
Ah.
Ñam leen bii.
Alaaj, man bii ñam naa ko de.
Oui, man faut pas mourir bête.
Alaaj, xam nga lii tam ñam naa ko.
Faut pas mourir bête.
Laaj laaj waaleel boobu.
Faut pas mourir bête.
Yow daaj waaleel bi. Très bien ça.
C'est Ada ma kii la ci pomme fraise bi ah.
Bi mooy pomme rouge.
Soxna yow bii moo baax ci pomme rouge.
Senta xaama jox la. Alaaj, alaaj, alaaj. Waa alaaj, jugal jug kii wal ma kii.
Boo jóg ma lay laaj. Ma lay laaj.
Alaaj, damay jàll de.
Doo jóg. Waaw, léegi bàyyi leen ba ñu pare yéen. Li ñu wax ci xewu jàmbur, xam nga li moo tax yéen yeneen télé yi ñu ne leen dee du ngeen def direct, dee du ñëw ci xewu jàmbur bëgg koo moom.
Yaa Cheikh Anta bu ngeen ko naanee à la riba.
Donc yow kay jot naa la xamal leen boo attanee ba téléspectateurs yi ak internet.
Ah, soxna Trencon soxu Trencon.
Boisson bi mi ngi toj sama kër.
Mi ngi toj dëkk bi, sama kër a ngay jooy. Mi ngi toj sama kër. Alaaji, waaye lu tax nga koy tiimale soxna nag?
Yow yaa ko daa mel ni yaa ko daje VIP yi, VIP yi nii lay demee foofu.
Foo toll di ko dégg. Dëgg la lii. Alaaj, kan nga xelil fii?
Man ak Cheikh Anta.
À la riba.
Oh, ça c'est.
Chimère, ban ngay naan?
Ana Chimère.
Moom nag yow xam nga Chimère bu gisee soxna Fall yu ko saf lay def. Arrêté fii nga jël yëfu jàmbur sànq may ko si soxna Fall, nekkate Cheikh Anta ko moom. Ñi ñuy seetaan, jërë ngeen jëf, dinañ leen naanal seen wàll.
Chimère bi laa koy xel, xam nga tax Chimère ma koy xelal bii.
Ah.
Temps yi graisse bi daa bëri ci yaram. Cholestérol yi. Te Chimère bi doo baax ci cholestérol.
Chimère, demal nga journal yi.
Chimère.
Chimère, Chimère, demal nga journal yi.
Chimère am. Chimère am. Chimère am.
Bii jeexalal bee ma xel la yow noppi.
Eh eh.
Ah Alaaji, waxuñu dara de. Terenke.
Def naa ci secret boo xam ne bu ngeen ko ubbee pop lay def ci kaw.
Nous avons Terenkon.
Faut pas mourir, faut pas mourir.
Vous avez Terenke. Terenkon. Voilà. Auditeurs yi, téléspectateurs yi.
Ki kan la càmmiñal Mariétou Fall.
Tam c'est xam ne meroo nag fii.
Ndior.
Meroo fi de.
Sargal nañu yaay, nañu sargal papa yi.
Waaw, da koy.
Bu nice balaa ngay xam njariñal baay.
Wallaay.
Nga dem ba mag.
Wallaay, dëgg la.
Takk jabar.
Wallaay.
Am jabar.
Wallaay.
Ami doom.
Wallaay.
Njaboot gi wër la.
Añ, réer, ndékki.
Añ, reer, ndékki, feebar faju.
Wallaahi.
Facture courant, ndox, Location imprévu yi.
Imprévu yi. Oh.
Yëpp daje sa bopp.
Wallaay, ay jàmbaar ngeen nag.
Njoon, li gën a métti ci baay mooy nga tëdd fanaanoo dépense.
Doo nelaw.
Oh.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Incha Allah.
Doo nelaw ci ngay xam ne sunu bàyyi jàmbaar lañu woon te ñooñu gënoon a rëy ay kër.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Te dañ doon yor ñetti jeeg.
Wallaahi.
10 doom ak nangam.
Wallaay.
Xëy ñu ci sargal baax a baax mbay jën mbay borom fasu naaru góor yi. Maccoon balaa ko sekkoon way wuri njoon toor fa kàlla yëf yaa ngi nii.
Wallaay, foofu neex na, foofu baax na, kenn du sunu bàyyi.
Way jur yi kenn mënu leen fay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yàlla bur Yàlla fayal ñu leen.
Wallaay, dëgg la.
Léeg-léeg tamit ndeysaan nga gis bàyyi teel a wàññeeku. Bàyyi yaag njaboot gu sew.
Yaay ju taxaw taxawaayu baay, taxaw taxawaayu yaay.
Wallaay, te taaw ba toor fa kàlla doolem demeewul noonu.
Wallaay, dëgg la.
Yaay war a jóg.
Wallaay.
Njëlu fajaru daal di wutali tefesu géej.
War koo lijjanti.
jël Paanam.
Wallaay.
Def ci ay jënam. War a jaay profito pour xale yi mën a ndékki.
Wallaay, dëgg la.
War a añ, war a reer. Njàngam xale yi bëggoo mu sooxe ndax ndey nga.
Yenn saa nga gis yaay joo xamante ne day dem jaay ba am njëgu dépense, yónnee ndugg, yónnee ca kër ga.
Wallaay ndeysaan.
Pour ñu taal.
Ñoo léeg-léeg nga gis bàyyi teel a génn àdduna. Bàyyi la ak njaboot bu sew. Nga dese woon ay doomi or. Léeg-léeg nga daw ba ca marché ba jaay or ya.
Nga jaay lépp.
Ñëw dépense pour xale yi.
Wallaay, jaay lépp.
Léeg-léeg Yàlla dénk la ci njaboot gi nag, am ci kenn ko xam ne day léej lool, solo lool lool.
Dëgg la.
Lépp nga boole di ko muñ.
Wallaahi.
Yàlla na Yàlla fayal ñu.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Yàlla fayal ñu waajur, waajur amuñu seen fay de.
Déedéet, kenn du ñoom.
Waajur yi kenn amul seen fay.
Wallaay, kenn du ñoom.
Yal na Yàlla fayal.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Moo tax waajur yi yàlla nañu fekkee njëriñal njaboot gi.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na ngeen fekkee njëriñal njaboot gi, ndax ku sonn da nga war a jariñu.
Amiin. Wallaay, ku sonn yàlla na nga jariñu.
Waaye léeg-léeg nga gis doom joo xam ne suñu borom da koo dimbali, may ko teraanga, waaye teraangaam ji lu muy bëri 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 bëri, yaayam lekk ko ca, papaam lekk ko.
Wallaay, dëgg la.
Ndax fekkee wuñ ko. Te buñ sañoon teraangaam tey jii yaayam fekk ko, baayam fekk ko, mu tabax leen kër gu mel ne panaan.
Wallaay, dëgg la. Wallaay, dëgg la.
Dugal leen.
Dugal leen ca.
Barke Wallaay ndeysaan.
Di leen tiitaru. Wallaay dëgg la.
Wallaay ndeysaan. soxna
Ñi jiitu yal na Yàlla xaar leen àjjana.
Ah ah, waaw.
Tonton Mansour, am xelil ko fi. Didi Manivar, mbaa jaayoo anniversaire yi nga fi indi? Ah, dama lay waxal rek.
Didi, Didi, kaay, yow yaa ngi ci kuréel gi ba léegi, fekkee la ci boole. Waaw, mais léeg-léeg il faut ma la koy ñamal.
Waaye fii ñu man mii sama papa gaañu na, maa ngi te mi ngi nii, bàyyiwuñu, léegi leen dëj fi ñu toog, arrêté. Ah ah, yow, ñun ñëpp a gaañu le. Yow Kay rek.
Didi. Demal rek, fekkee la ci boole. Mënut a ñàkk, xam nga yow moom Yàlla dalaa nattoo yow ñam.
Am ubbil bi, xale nga yow, man mag laa.
Ma ne ko Yàlla dalaa ña nattoo mu doo yow daal lenn ngay wute, xeex xeex ak xuloo, waaye fu ñuy lekkee doo ko wute. Didi, xelil rek.
Xel rek yow, loolu du problème.
Xelil rek.
Téléspectateurs yi xam nañ la de, auditeurs yi xam nañ la.
Yàgg nañ laa ko, yàgg nañ la fi tuddee fekkee ma ci boole.
Waaw.
Yow keroog bu Youssou Ndour wooyee fekkee ma ci boole.
Ah.
Yaa nekkoon coordinatrice bi.
Te siège ba seen koñ la woon, Medina.
Ah jàmm. Didi, fekkee la ci boole, xelil rek.
Seen koñ la woon.
Ndeysaan. Bàyyi ko.
Baax na, merci.
Bàyyi ko furi bi wàcc.
Baax na.
Dolli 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 mu yëg.
Non, baax na, lii baax na. Ay tamit, ah, kii xale la. Dañ laa may tuuti rek.
Njoon.
Ay, mën ngaa gis sama yaramu neen heure bii de.
Ah, loolu dana ma neex, sumeekul.
Soxee.
Sumeekul, Njoon.
Soxee, mën naa gis sama yaramu neen heure bii de.
Xaaral ma jubóole leen, xaaral ma jubóole leen, xaaral ma jubóole. Njoon, lii tey doo ci naan.
Barke yonent bi. Seex li xale yi doon wax ala riba.
Temps booy ba daan defar sa fonde wala soob bi bëggoo ko ci ñam te nga ne.
Kii ko siisoon la. Caat caat de siis.
Sa yaay danaa toogal fi nga lekk, doo ko def, nga ko yaay bàyyi rek, xam naa ñii nit ñi xool fonde fonde fonde, gars yi doon nga ne ba pare de am. Mais xool ki nga xamante ni si dawul dara, moo naan la Fall may ma ci rek, man ma problème boobu.
Nu mel bëgg naa.
Def li la rek. John, internet yi ñu nuyu leen.
Waaw, internet yi, message yaa ngi ñëw. Dëgg Yàlla. Waaw, xam naa leen seen wàll. Internet yi, Clément Teranga, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax, Mohamed Lindor Cissé, Penda Kébé, Saliou Ka, ah, Hamidou Carrière Mbodj, Sekou Saneex, ah, Adja Dieng yaayu baayam.
Cheikh Sila moom mi ngi ba fële, Cheikh Sila mi ngi ba Valencia.
Fa la ñuy dégloo.
Waaw, Espagne.
Fa la ñuy seetaane.
Valencia.
Ah, Babacar Seck, Ndiaye Diatta.
Seck jëre.
Mounas Ndong.
Munaas nan?
Ndong.
Ndong.
Mounas Ndong, waaw, Mounas Ndong.
Munaas Ndong.
Ak Mbay Massar. Ah, Massar sama xarit bi, wax nga dëgg, Massar mooy tëggal Moor Tama. Chanta ba defal la ko nii.
Massar ban, John?
Mooy tëggal Moor Tama.
Ban Massar?
Massar tëggkat tama.
Ah.
Bokkul ak Massar beneen bi nag, bokkul ak Massar beneen bi, beneen Massar la.
Ah Ndione, léegi tëggat tama amatul.
Seeku.
Tëggat tama bu njëkk boo daan tëgg da nga daan yuuxu.
Ah.
Waaw, naan ah, yooyu noonu, yooyu mooy safaray tëgg.
Yu ñoom sam caam yi.
Waaw, sam jaam nii la def moom.
Jooma Diak, Omzo Sarr, Jili Kan, ah, ñoom ñëpp ak Nene Yolanda Badji, ah, yaa Bintu Badji, Babacar Touré, Ngone Anne, Fansou Diédhiou, ah, ak ñoom ñëpp, Aji Camara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax. Mayloo Ba ak Ami Thiam, Awa Diop Diop, Moussa Dieng, Toufa Sow, Mati Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci bégal bu baax a baax, voilà, ñoom ñëpp.
Man nag Cheikh Anta, bëgg naa des fois ngay xool ci TikTok bi, ngay xool léeg-léeg vidéo bi gën a neex ci TikTok yi, des fois nga may ñu ci ñaar ba ñett.
Mën na nekk fii de.
Des fois nga xool ci TikTok bi, am nay vidéo yoo xam ne.
Alaaji.
Nooy day defar journée.
Alboury ak Jo.
Alboury ak Joe.
Waaw.
Loolu léegi vidéo la.
Alboury ak Jo xaj nañ fi.
Hein, gis naa Gis naa son Viviane bu bees bi.
Jo technique.
Séeri nangul ma, gis naa ko vidéo.
Dama bëri rab. Kooku yàq na sama àdduna, xale boobu.
Séeri nangul ma, dama bëri rab.
Dama bëri rab. Te xale bu am fit la nag.
Soxna Fall, gis nga ko. Non, ki koy toppandoo nag, Ndione am na koy toppandoo.
Dama bëri rab.
Bii ki koy toppandoo bii.
Non, loolu amul. Kooku yàq na sama àdduna. Ndike Mbay mu Sëriñ Saliou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mi ngi.
Jëlal ki koy toppandoo, xoolal.
Man kan dem naa.
Di nga fi yàgg rek, comme da ngaa bëri rab.
C'est vrai, warul ñu kii waay.
Cheikh Anta, des fois da ngay dugg ci TikTok bi, xoolal ñu xale yi nga xam ne ñoo fi gën a, wala boog TikTok yi gën a neex.
Ba pare kii dafa am fit la yow, kii ni mu woyee woy bi.
Nee na dafa bëri rab.
Viviane da ko waroon wër. Tëggaat wayu mu aw ko lii.
Ndeysaan. Chéri. Ndeysaan, ñu ngi ciy sargal bu baax a baax marabu Sen TV mi ñuy wettali ko ci Zik FM. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Di ko Nga nangul ma.
Koy ziar.
Soxna Fall, kaay fii, eh Njoon, kaay, eh góoru Mariétu, kaay fii, waaw waaw. Ay sa am dafa saa bi sori ma, chéri, nangul ma, dama bëri yow tudduma rab cey loolu. Je fais que waaw waaw ci kaay kaay waay kaay déedéet. Ah, loolu laa ilaaha illallaah taala maa koy sekk cat bi je fais baar kérinte bi lii temps la.
Viviane daal.
Viviane de, xamal naa la.
Ma ko ne woon Viviane yaay bandi.
Mbind mi rek daal na leen mbind mi.
Diggulaar la ñuy reere. Man yow laay deseer.
Deseeroo.
Waaw.
Baar kérinte dégg man.
Ma ne ko Viviane, nga ni fan ngay reere?
Moo tax man la mbind mi rek mën naa daaneel nit.
Viviane, fan ngay reere?
Xanaa xamoon ni léeg-léeg mbër day daan ci signature contrat.
Dëgg la.
Ngeen waxantee ñaar rek nga daan ko.
Waaw.
Léeg-léeg nag mbër daanoo ci signature contrat.
Ah.
Maa la ko wax.
Viviane, fan ngay reere digg la?
En parlant de mbër.
Waaw.
Face to face bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier, gis nañ ko, seetaan ngeen ko samedi en direct sur la chaîne leader, mu neexoon loolu tubaar fa kàll. Jàppale ni nag combat boobu le 27 mars lay doon ca arène nationale. Gaston Production moo ko tëgg. Waaye beneen combat boo xam ne moom mooy am laata combat Eumeu Sène ak Bombardier mooy diggante Modou Lo ak Eumeu ak Ama Baldé. Ah, bu leen neexee ngeen ni yëkk wi tubaar fa kàll daal ni Modou Lo tubaar fa kàll, roi des arènes. Boobu nag l'innovateur de la lutte sénégalaise moo ko amal, mu di Luc Nicolaï, muy am le 13 incha Allahu taala.
Dëgg la.
Ca arène nationale. Donc en direct lay doon sur la chaîne leader mu di Sen TV. Événement yi su magee rek Sen TV ngeen koy amee.
Dëgg la.
Ñu ngi ciy sargal bu baax a baax suñu sœur de valeur mi ñuy wettalikoo ci dëkk bu ñu naan ñiic. Dial Fall, madame Sall, chéri Ngagne Sall, ñu ngi koy bëggee baax a baax. Di kontaan ci ñuy wettalikoo foofu ca diwaanu Louga. Ñu leen di bëggee baax a baax. Njoon boo ñaatee ci internet bi bu ñëwee yëngalaat.
En tout cas Sénégal commencé nañu dundaat làmb nañu ko xamee woon. Ah, diggante face to face yi nga xamee ne am na fi ci Sen TV, diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ah, ak diggante barki Demba Ndiaye samedi, diggante Eumeu Sène ak Bombardier.
Bombardier.
Lamb dekki na.
Seex di ruube rek.
Waaw kay, ah.
Seex di ruube rek.
Kii yow bàyyi ko, moo tax ma moo tax ma ne ko boo demee RTS doo def benn face à face.
Kontaan. Rek rek.
Demal RTS xool.
Di leen jaxase rek.
Non, man non, Soxna Fall. Man le 8 février, le 28 février bii la sama contrat ak des médias di jeex.
Waaw.
Donc damay dem RTS.
Demal.
Télé boobu nga xam ne sunu moomeel la.
Bilaay, di nga nam face à face.
Nga xam ne RTS dama ko bëgg sama biir xol. Nga xam ne suba ñun rek ñoo am signal bi, ñun rek ñooy def direct.
Boo demee Boo demee RTS, di nga nam face à face.
Ubbi teg stade bu bees bi.
Casa di Papel mii nga teg léegi ba ak pakkat yi nga fi pakkat yii nii.
Ah.
Yu immature.
Di nga ko nam.
Doo ko def.
Mais yooyu am na fa de.
Fan?
Yooyu am na RTS.
Dama xool.
RTS rek.
Lan? Mbay pingoo fa ne. Ay pingoo say cër toog.
RTS dégg naa balaa ngay dem dañ lay indil benn feuille quoi.
Immature yi.
Waaw.
La neexee felfelaal.
Maa ngi yow moom xajuñu fa dañuy woyaan.
Waaw, jékki-jékki dañuy woyaan.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax Mamito bu président Lamine Gueye.
Président Lamine Gueye.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax, mu ngi ñuy seetaan ak ay xaritam.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu, ah, seen waa classe yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Assomption la Marie, seen waa école.
École bi mooy Assomption la Marie, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Assomption la Marie.
Man soor sama xol. Ah.
Mansour xolu kan?
Man.
Ay njool.
Alaaj, yooyu amul benn problème. Man soor sama xol, sa bleu bi saf na ma de.
Hadj Mansour.
Waaw, laaw la cat, macha Allah.
Bul tax mu dem defarulaat ci 11.
Non.
Ak bii muy 12.
Non, bleu bi saf na ma.
Mansour Diop boo ne ko yére bi nga sol rafet na, da ci def defaraat 11 muy ak bi mu sol muy 12.
Moom laa fay.
Même modèle bi lay def.
Moom.
Mansour, xelil, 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 Mansour, xelil.
Alaaj, naanal ban nga naan sànq?
Xel na ba pare.
Waaw.
Xelil Mansour, xelil, teranga la pal xaw mi, xelil.
Naanal.
Le député du peuple.
Dëgg la, borom ñaari kaala yi.
Journaliste bi nga xam ne toit fa kàll réew mi yëpp yëpp.
C'est que nag yéen.
Yow ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Dëgg la.
Ak Pape si kii nu Pape Djibril Fall.
Dëgg la.
Yéen ñett ñi la fi journaliste la fi réew mi dese ci journaliste bi.
Yéen a ñuy waxal suñuy jàmbat.
Sama jeune frère bu baax boobu.
Waaw, Pape Djibril, waaw, xale bu yaru la, Pape Djibril Fall.
Djibril ak a baax. Jokkoo nañ bërki démb ndeysaan.
Non, xale bu yaru la, PDS.
Cee yar ga tey ga.
Kilifa ko bëgg.
C'est vrai.
Sëñ Mouhamadou Moustapha Sy daf ko bëgg.
Dafa xale bu yaru la, Pape Djibril Fall.
Réew mi ne ñett journaliste ngeen fi dese.
Alaaj, suñu kilifa.
Ahmed Aïdara ak Mansour ak Pape Djibril Fall.
Sëñ Mouhamadou Moustapha Sy.
Suñu kilifa.
Waaw, suñu kilifa.
Di se jébbalu ci na.
Waaw, bàyyu capitaine. Mu ne yéen ñetti journaliste yooyu yéen a ñuy wax suñu jàmbat.
Ma ne ñu ngi leen di
Nee na réew mi moom lañ fi dese.
Ah, jébalu ji nañ dégg naa.
Gars yi wane sëñ Serigne Touba ñun moo la fi dese ci liggéey.
Cëb liggéey.
Waaye ñetti journaliste lañ fi dese.
Dëgg la de.
Mansour, Alaaji PDF PDF.
Ak PDF.
Ñeneen ñi jébbalu ji nañ.
Yàlla seen jàmm yàgg.
Mais yéen seen émission bi ngeen di def ni neex na.
Ah.
Yii dañuy def Mansour ak yeneen sax.
Man yéen laay wettali ko de.
Fii mooy Zik FM yow.
May journal di leen seetaan.
Moom kay xam naa ni Mansour moom temps yi moom bu ngeen góorgóorlu dëgg ji seen bopp yokkaat seen i ay.
Mais est-ce que yokk nañ seen salaire?
Ñëwagul de moom, te yokku yu njëkk ya lañ ko gëj a yokk.
Volume.
Ma yokkal la volume.
Vice di volume.
Est-ce que yokk nañu seen salaire?
Yokkaguñ ko de mañ soor.
Parce que Yéen a ngi def rajo.
Yaa ngi wax lu am solo. Def télé.
Defaat rajo télé.
Waaw, ak internet.
Ak internet.
Internet, réseaux sociaux.
Ak studio digital.
Digital.
Baa mën a jaxase waate de.
Ah, Mansour, fu am importance nga def.
Ngeen jël seen liggéey, la digitalisation du digital.
C'est ça, c'est ça.
Fàtte feccikat bi.
Yaa ngi wax lu am solo, xaaral ma tegal la vice.
Man secrétaire général syndicat bañ ko tooñ Alima Ndione.
Dëgg la.
May kaas.
Dëgg la.
Ak Soxna Fall.
Yokk ak Soxna Fall.
Dëgg la.
Sama jarbaat bu baax bii.
Dëgg la.
Nga xam ne fu ma ñaaw moo fa nekkul.
Dëgg la, dëgg la.
May naa la ko ak junni.
Vice mbii du volume.
Yokkal sa volume daan. Ay ci jërë ngeen jëf ci mbokk auditeurs yi wétali ko Zik FM, rajo leader, rajo Kaddu. Jaa ngeen jëf téléspectateur u Sen TV, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Ay ca njoon da ngay ñëw.
Ala Yóbbaaleel ma sama doom ji di anniversaire.
Aha, ay ca.
Ah, mu Mouhamed Mbaye, bébé Mouhamed Mbaye mu Papa Sadie. Mouhamed, joyeux anniversaire à toi.
Happy birthday.
Papa ak maman ak waa kër gi yëpp jaar nañ fi di la souhaiter un bon anniversaire.
Ndeysaan.
Gale Mame Mbaye jooju fëri, yal na la Yàlla barkeel, def la mag mu am ñam, sama doom la.
Ah, ci doomu gale yi.
Ah.
Ci Gale la bokk.
Waaw. Waaw, ci doom gale yi la, magam moo ko jur. Magu Waaw, may damay sëy rek.
Gale Mame Mbaye joojo fëri. Yal na Yàlla guddal fanam.
Defar rek.
Éthique ak déontologie.
Ma ne ko defar rek, Mbaye.
Uy ma.
Ah.
Góor Mariétou Fall.
Mu ne lan?
Nee na éthique ak déontologie day tere sëy fee di sëy fii.
Ba sëy bi, Mbay, fépp la personne.
Yow sëy bi ibbi nañ, sëy bi dañ koo ibbi de fi mu toll nii.
Waaw. Yow ba yow kii bàyyi ko.
Yow njoon fi mu toll nii.
Ah.
Léeg-léeg da ngay toog sax def xolal defal sa goro dédicace bu toog.
Bu toog.
Bu rëy.
Ci laa dëkk.
Man nag comme man dama am goro, man sama goro yaay la. Ah.
Sama bos noonu la mel ci man.
Maa ngi noonu nag.
Sama yaay la.
Adja Kumba Sall gi der Cheikh Mafou Tall, sama yaay, sama xarit.
Wallaay. Wallaay.
Barke Yonent bi, maay taawu kër ga.
Wallaay.
Maay taawu kër ga yow.
Mbay, man nag maay caat foofu, Ajatu Bintu Jeng.
Man kenn du dogal, balaa kenn du dogal faaw ma ñëw.
Jeng Saala mbaat Koddu.
Bu dee xaalis bi génn sama loxo lay jaar.
Borom dégg ba ca.
Déggal loolu njoon.
Koy nuyu bu baax a baax, mooy sama yaay.
Barke Yonent bi.
Maay caat foofu ca kër ga.
Yàlla na kër yi neex.
Amiin waay.
Fatima Sila bu 2STV.
Bu 2STV.
Barke Yonent bi.
Fatima, waaw.
Télé bi nga xam ne d'accord na ak RTS mu dégg télé yi siisu waaw fa ay ñëwal.
Fatima Silla.
Fatima Silla kañ anniversaire am tey?
Suñu rakk jooju.
Fatima Silla, jàppal lu ñu fi teg ci Zik Feeling yaa ko moom.
Dëgg neexul.
Yéen seen télé dafa déggoog RTS.
Suñu yoon nekk ci. Fatima, joyeux anniversaire. Li lii nag suñu yoon nekk su ñun. Ñun déggoowuñu ak RTS. Fu mu yem neex. Ba sonn ñun.
Ñëw wiiril, ñëw yëngal. Wala xam ñaari xale yi ñoo mën a way as the best ak ombre bu.
Sexaloo ma lem, sa love bi man moo ma yem. Wax naa la baby je t'aime, tontu ma mbaa
duma dem.
Ku nekk ngir diggante bi du dem chéri waaye on s'aime.
Biomédecine mooy représenté traitement bi faj faiblesse sexuelle définitivement,
Ay ca 13h42 minutes moo jot ci Zik FM 89.7, la rajo leader. Moo jot ci Sen TV, la télévision leader. Cheikh Sarr séeréer bi, Soxna Fall ak Cheikh Anta, ñun ñëpp ñoo leen di gunge jëm ak yéen 14h incha Allah, ak partenaires yi ñuy gunge. Ku ne am nga sa ngalam, ngalam nga wute nga ak wurus. Suñu love bi, ku nekk ngi jéem ngir du dem. Béy bi wax naa la je t'aime.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënu ci dara. Ku ne am nga sa ngalam, ku ne am nga itam sa wurus. Ok, ngalam a ngi noonu, ñu ngi ci bégal ñëpp, téléspectateurs yi, internautes yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégee bu baax a baax. Ah, Pape Fili, Soxna Fall diis na ci yow torop, naa la xoolal ku gën a oyof.
Man nag Ndione, comme Wally Seck ak Sidi Diop way nañ kii ngalam kii wurus.
Waaw.
Ndione, man damaa bëgg man a yow ñu dugg studio way jamaa, ndax ñun ñi ñu yor ay jamaa lañ.
Man ak yow.
Man jamaa moo ma gënal or, gënal ma ngalam.
Nga yaakaar xale yi kenn du Ouzin Keita duggul nga yaakaar?
Ouzin Keita.
Waaw.
Waaw, Ouzin Keita moom bu woyee or ak jamaa moom, or ak jamaa féete ci moom. Ah, nañu Hein?
Ouzin nga yaakaar duggul pour woy jamaa? Ouzin wala Talla Diazaka.
Ndione, ñi ngi sargal bu baax a baax. Maa ngi bëggee suma rakk ji Pape Alé Cissé, Pape Alé Guèye, maa ngi koy bëggee baax a baax a baax.
Bayaale, waaw.
Di ko bëggee, di bëggee soxna madame Guèye. Ndione, ay ca ba tey ñu ngi ànd ak boisson bi nga xam ne moom moo di cidre fruité bio bi nga xam ne moom la ñu àndal ci bëccëgu tey gi. Ñi ñu ko indil mooy Sud Universel Trading, di société boo xam ne mi ngi fii ci Sénégal, lëkkaloog société ba nekk ca Suède, indil ñu ko fii ci Sénégal. Bu nekk boisson boo xam ne am na ñetti parfum. Am na boo xamante ni si mooy magnum bi ngeen di gis bu mag bi. Moom 150 centilitres la. Yu ndaw yaa ngi nii, bi nga xam ne moom moo di 750 millilitres bi fruit pomme rouge la, bii di fraise, fraise ak pomme la ñu boolee. Donc mi ngi noonu. Ñuy fàttali rek, nekk na boisson boo xam ne bio la te ay fruits la yu ñu boolee. Lu jëm ci wàllug reesal li nga lekk, maanaam digestion, gaaw na ci. Waaye tamit lakkay graisse, graisse yi ne sa yaram, gaaw na ci. Lii di ballonnement de ventre, da koy dindi ba mu set wecc. Numéro téléphone yaa ngi nii. Ku bëgg a jënd jaay mbaa jënd jëfandikoo, wooteel ci 77 090 60 04 wala boog 77 090 10 12. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Muy boisson bi nga xam ne moo di cidre fruité bio. Ñu ngi ci nuyu baax a baax gendarme Thiam, ñu ngi koy nuyu. Njoon di nuyu internautes yi. Ku ci mel ne Malick Ndiaye, ñu ngi koy kontaane, Habib Gueye. Internautes yi ñu ngi.
Mame Boucar Diouf.
Khady Faye, Maguette Diba.
Papis Diouf.
Mame Gueye, Pathé Boy, police, mbëru policier yi. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, Pathé Boy. Pathé Boy.
Ah, bokkut ak Big Pato.
Big Pato, waaw.
Waaw.
Big Pato, Pathé Boy la tudd di njot.
Ah, noonu la tudd.
Ah.
Ma ci xam.
Pathé Boy la tudd.
Ma ci xam sax.
Dior Diop, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di kontaan ci Mbathio Cissé. Waaw, Mbathio Cissé, ñu ngi lay bëggee, di nuyu tamit su Mbathio Ndiaye. Daba Roqee Diouf, ñu ngi lay bëggee. Seynabou Seck Ndaw, jërëjëf. Gangay Assane, ñu ngi lay kontaane. Caatu yaayam, jërëjëf. Di nuyu taawu yaayam tamit. Mi ngi noonu.
Ak digg yaayam yi.
Yacine Sarr. Njoon nag digg yi ñoomul sens.
Amuñu bayre.
Féetalewuñu leen dara.
Amuñu benn bayre. Loolu moom dëgg la moom.
Donc mi ngi noonu, Amidou Diakhaté, ñu ngi koy kontaane.
Amuñu bayre. Yaa ni dammee ni.
Man suma sañsee.
Ba doose.
Gis nga képp ku ci mer, yow dangaa soxor.
Bégal bégal muye. Tarba. Yaay way. Sangone biram jigéen. Waayal waayal.
Man suma visé.
Damay jam.
Te sax duma leen mooy. Maa leen gën a bandi.
Jamal jamal na ko dal. Tarba. Yaay way. Sangone biram jigéen. Waayal waayal.
Ku war a waay.
Tarba.
Paa yaa leen gën, sa baay dafa way. Moustapha Mbaye alim bi, Moustapha rek lay way. Mooy paa nag wayal.
Déet sax duma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat.
Ñaafal, ñaafal na ko dal. Muy yaay way. Sàngoone biram jigéen.
Ku war a way.
Tarba.
Maa war a way.
Ay.
Ku war a way. Tarba Mbaye wayal wayal.
Ewa.
Man su ma visé.
Damay jam.
Te sax duma leen mooy, maa leen gën a bandi.
Jamal, jamal na ko dal. Muy.
Waay, jamal, jamal.
Walaay dëgg la. Sangoone biram jigéen, daaw ngoone mbooj mbaay. Sa maam yi doon woy taayaani dameel yi. Moustapha Mbaye sa baay alim bi dafa way. Moustapha rek lay way, moom mooy paa yaa leen gën.
Walaay ndeysaan, Tarba ñu koy ndokkeel.
Daaw góor biram sa baay dafa way. Ma nga kër Alaaji Malick dafa way, wayee wute rek mbay. Ah waaw, góor gi.
Ma ne ko Tarba ñu koy ndokkeel ci soxna si mu jël barki démb.
Waaw, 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 génn na ci célibataire.
Waaw, nee naa El Hadj Keita fi mu toll nii boo bëggee dëgg-dëgg.
Ah.
1-1 la.
Waaw, waaw.
Léegi foo booyalee Tarba booyal.
Waaye ma xamal benn affaire nag. El Hadj li ko jiitoo dafa bari de.
Ah.
El Hadj li ko jiitoo dafa bari de.
Waaw, mais xam nga armée. Armée doxeewul noonu. Armée moom, nit mën na laa jiitu 10 ans ci armée bi nga dugg. Nga dawal 1 an, 2 ans tolloog moom galan. Yéen ñaar yéenay bokk at.
Loolu nga gis.
Léeg-léeg sax nag nit nga dugg ci armée, def fa 10 ans. Nit ñëw 3 ans romb la galon, boo ko romb, bu rombee yaay tóoj. Donc mbirum takk jabar fi mu toll nii.
Daal moom.
Xam nga Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye fi mu toll nii man moo ko rombee maay tóoj. Ci yoon. Maa war a tóoj.
Xam nga yooyu waroo ko cee dugal. Yow yamal ci Tarba ak El Hadj Keita.
Daa takk fii, takk fii.
Non, dama lay wax rek Alaaji.
Di waaj a takk fii nag.
Mën naa laa gaañ de.
Ah, Alaaji,
Saata. xale yooyu lan lañ woy teg sa baari mu naan la.
Alaaji, Alaaji, Alaaji.
Teg sa baari mu naan la.
Alaaji. Alaaji Cheikh Tidiane, Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye. Alaaji Cheikh Tidiane Mbaye dafa am galon fii, am galon fii, am galon fii, mu des bii.
Tojal ma fee yow. Tojal ma jox ma tojal. Dimbali ma, tojal ma jox ma tojal bi.
Non, des na bii.
Lan?
Bii mooy bi nga xam ne moom bu ko takkee moom. Sootat.
Fii yaay ma fi ne.
Ñun ñëppay raam.
Yaay ma fi.
Non, yaay jaa ngi fii.
Déedéet, yaay ji fii la ne.
Yaa ngi dégg? Mi ngi noonu, go, ñu ngi nuyu bu baax a baax Njambe Gueye. Bu su Njaay Adja mi ñuy wétalikoo ca Suède.
Dëgg la.
Mooy laaj lu ñuy naan, ma ne ko pourtant Njambe li ñuy naan Suède googu la jóge.
Dëgg la.
Ah, amul alcool nag.
Waaw, zéro alcool. Waaw, lu jar a leeral la.
Balaa réew mi ne Cheikh Sarr ak Alima Ndione lii moo tax mënuñu téye seen bopp. Ay musiba rek la ñuy wax. Lii nii amul benn alcool.
Zéro alcool.
Zéro alcool. Yaa ngi dégg? Gis ngeen ni ñu ko bindee fii. Mu sere alpi direct.
Ah.
Alfo rexe. Noonu lañ ko bindee ci suédois.
Alaaji, waxal ci français bi rek.
Sama yoon new ci.
Zéro alcool. Loolu la ñu wax.
Xam nga yow si Njoon, yëg nga ni Njambe.
Ah.
Njambe gi.
Waaw.
Temps mi ngi, temps xam nga ngi Suède léegi.
Nijaay.
Te xam nga Suède boo fa demee da ngay jàng.
Sa rakk ji ku soof la.
Mi ngi primaire.
Non, Cheikh, non, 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 mais nag Cheikh fi mu jàpp baax na de.
Fan la jàpp?
Ah, Cheikh kat nag ni mu defoon na ba ma may la sama rakk ji moom it noonu laa ko def may ko keneen rek nag.
Ah, nga may keneen Cheikh.
Waaw, dama bëgg mu gën a neex.
Ah, Cheikh wuyul neen sa mag neen da lay may keneen.
Cheikh Mbaye.
Non, Cheikh Tidiane Mbaye la rakkam. Gàlle may mbal, gàlle may joojo fay.
Dama ne Cheikh Tidiane Mbaye sama rakk.
Ah.
Na ma defoon ba may ko njoon séeréer.
Waaw.
Ah, noonu laa bëgg a def ba may ko keneen rek.
Nijaay, dama xamal la benn affaire.
Ah.
Gis naa réew mi yedd ma léegi, damay dépassé sama nijaay. Dama lay jàll baat.
Mais nag Njoon, xanaa xamoo ni ñetti jabar neex na, mais takkoo ko dàq.
Man takkoo laa de.
Déedéet.
Baat sëñ mag bi.
Cheikh, kon moo ko la nijaay ji waxoon jarbaat ba rek.
Nijaay, naa la jàll baat de.
Dama ne la kon doom nañ teg nijaay jeeg jarbaat ji féetal jàkkaarloo. Waaw.
Gis naa jàll la baat nii.
Gis ay xale ma romb leen. Ma romb leen. Wàcc sama oto sañse yëkkati sama mbagg xale yi ay yéen ko jur lii. Ma ne la ah, ma ne la ah, kii rek seen baaye.
Waa Sen TV dañu leen di bàyyi ñoom ñu dem journal.
Waaw.
Yaatal xibaar yi ci wolof. Ah, après suba incha Allah ñu dellu si 12h30 àndandoo ak yéen. Merci à tous les téléspectateurs.
Yaay.
Nijaay.
Yaa ngi dégg jarbaat.
Waaw.
Ma romb xale yi ñu Ku jur ay ku jur lii.
Ku jur lii.
Ku jur li, waaw.
Ku jur lii mën na maa rey yow.
Roube.
Ma ne leen kii nag doom seen baaye.
Du nit.
Ma leen kii moom seen maama ko jur. Kii moom doom seen baaye.
Seen maama ko jur.
Waaw, seen maama ko jur.
Yàlla bëri na sutura.
Waaye yow danoo topp xale yi léegi danoo réew.
Réew yara di.
Ku jur lii.
Xam nga man lii di ma tuutal man damaa tuuti ba naan ku jur lii. Xam nga lii mooy lu tuuti. Ku jur lii.
Eh nijaay nag, loolu xale yi boo jongamaa jantal lañ la koy wax de.
Non, mais olof dafa xóot. Xam nga boo doon ku jur kii.
Ah, moo tane.
Waaw, wala ku jur bii. Waaye ku jur lii.
Yàlla baax na.
Ma ne ah doom kii rek seen baay seen maama ko jur.
Seen maama ko jur.
Bonne nuit.
Jërëjëf Ndiaye, bonne nuit. Merci beaucoup. Terminus, tout le monde descend. Gërëm nañu leen.
Neexoon na trop vraiment.
Auditeurs yu Zik FM ak internautes yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Cheikh Sarr la woon, séeréer beeg Soxna Fall ak Cheikh Anta ak Alaaji Sall Bigué, Mansour Diop, Simer Diop, ñëpp ci biir, Didi Manivar ak yéen internautes yi ak téléspectateurs yi.
Yaa ngi koy def, yaa ngi koy def Présentation Simon Faye.
Waaw.
Ay Simon.
Doo bàyyi benn virgule ak point virgule.
Simon de comme ku nekk RTS.
Ah waaw, baax na, merci. Bu subaa ak jàmm incha Allah, 10 heures 14 heures ci beneen Zik Feeling.